Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Seexna Seex Bamba Xaadim Rasul, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo julli ak mbokki jullitam ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen ndokkal, di leen siyaar tam, ci jiital ci nuyu ak siyaar yëpp Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaan suñu borom yàgg fi loolu tam ànd ak wér ak mbooleem njaboot Seex Xadim gi ñëpp ak taalibe yi. Mbokk yi nag, tey niñ ko daan doxee waxtu nekk saa su nekk, ci leen desiwaat tey ci jotaayu mag ñi nga xamante ne bii ñoo àndoon ak Seexul Xadim. Jotaay nag kenn ku ne xam na ne waxtu wu nekk saa su nekk ñu ngi amal fii ci kër Seexul Xadim gi nga xamante ne bii moo feggu ak jumaa ji. Ñan ñoo koy def? Muy kuréel gi nga xaw wax xam ne moom mooy wax diwaan. Diwaan nag bu ñu ko waxee comme duñ ci jot a jàllaat ndax émission yi jàlloon tënkoon na lan mooy diwaan, waaye dañ njëkkante ak waxtu wi. Xamal leen daal mooy mbooloo mi nga xamante bi ñooy saytu liggéeyu kër Sëriñ Tuubaa gi li tàmbale ci benn fan safar ba 15 fan yi. Ci lépp nañu am ko def ko ci ndigalul xalifa bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye itam mu boole noog Sëriñ Abo Mbakke moom Sëriñ Cheikh Soy Mbakke moom Sëriñ Sohaybu, waaye itam mu boole ñoo itam suñ jënn jëriñ ju baax di Sëriñ Modou Amar Jéemul, bokk nekk deuxième coordonnateur, doxale ko suñu diggante ak ñoom ca liggéey bi lépp nosu. Waaye ñu fegg suñu Mbàkke Fall mi nga xamante moo nekk secrétaire général bi ak mbooleem nag membre yi nga xamante bi ñoo ànd composé diwaan bi. Commission bi nga xam nag mooy commission presse et communication, ca Yàlla dogal ñu jiitu ko, man mi di wax yéen, ànd ak Sëriñ Cheikhouna Fall nekk suñu jëwriñ, ànd ak itam Sëriñ Khadim Diané, ñuy ànd di liggéey liggéey bu rafet. Tey jii nag ñu ngi defaat suñu beneen jotaay boo xamante ne bii moom lañ fas yéene ànd ak yéen. Ku ne xam ne tey jii mooy le 10 septembre 2022, waaye nag mu dëppoo ak 13 fan ci weeru safar wi. Tey jii nag kan la ñu war a waxtaanee balañ ci dugg, muy kenn ci jàmbaar yi nga xamante bi ñoo ànd ak Seexul Xadim radiyallahu anhu, muy Sëriñ Omar Gueye Anta Nguna. Xëy na Sëriñ Omar Gueye Anta Nguna bu nemee ba ci kanam tuuti ci waxtaan wi danañu xamal kan mooy kan ak lan la jëflantoo ak Seexul Xadim radiyallahu anhu ci ay jaajaaram yu bare bari. Jotaay bi nag ku ne xam ne ñu ngi ànd ak moom nag ak njabootam ci xalifaam bi nga xamante ne bi tey mooy doomam, ànd ak lenn ci ay rakam ak njaboot gi ñëw teewe jotaay bi. Ñu gën cee ràññee xalifaam bi di Sëriñ Xaadim Gueye, xalifa Sëriñ Omar Gueye Anta Nguna, di ko ñaan suñu borom bi yàggal ko fi lool ci taxawu ko moom mboolem ak rakam ci daraja Seexul Xadim. Waaye nag mi nga ànd ak Sëriñ Ahmadou Kabir Gueye, moom itam nekk rakam, ànd ak Sëriñ Koso Gueye, xalifa Sëriñ Alhaaji Sëriñ Gueye, ba tey moom itam ànd ak Sëriñ Xaadim Gueye, ànd ak Sëriñ Moustapha Lo, xalifa Sëriñ Bassirou Lo moom njaareem. Tey nag ki war def waxtaan wi mooy Sëriñ Abdoulaye Gueye mii nga xamante ne bii kenn la ci membre daayira bi ca nekk jàmbar lool, kenn ku ne gis ko mu bokk ci commission restauration, waxtu ne saa su nekk mu takk ndiggam ànd ak ñun ñëpp ci liggéey bi. Moom lañuy jébbal kàddu gi incha allah taala. Bu noppee danañ jox Sëriñ Mbacke Fall mu def loon tax tani xaat yi, mu noppee itam danañ jox xalifa bi mu sànn ci ay kàddu. Waaye itam Sëriñ Cheikhouna Fall itam dana lim mag ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo fekk jotaay bi incha allah taala. Kon dañuy gàttal jox Sëriñ Abdoulaye Gueye, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaara te di leen jéggulu, di jéggulu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci sunu kanami kilifa, ni ko Sëriñ Abdul Karim Seck waxe, ci ñi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi ba woo ci kër Sëriñ Omar Gueye Anta Nguna, muy sunu wayjur di xalifa Sëriñ Omar Gueye Anta Nguna di Sëriñ Xaadim Gueye, mu bàyyi lépp ñëw teew ngir jotaay bi ñor gum ko ñor, ànd ak rakkam Sëriñ Ahmadul Kabir Gueye, waaye ànd ak doomam Sëriñ Koso Gueye, xalifa Sëriñ Alxaaji Sëriñ Gueye, ak doomam Sëriñ Xaadim Gueye moom Alxaaji Sëriñ Gueye, waaye ak Sëriñ Moustapha Lo, xalifa Sëriñ Basiiru Lo, waaye di doomi soxna Maam Faati Gueye moom Sëriñ Omar Gueye Anta Nguna. Waaye di nuyu ñi ñu feggool, muy Sëñ Mbàkke Fall mi ci sunu wetu càmmooñ, ak Sëñ Modou Amar mi nga xam ne Moo lëkkale liggéey bi, muy coordonnateur bi. Su ko defee sëñ Abdul Karim, kon bu dee sëriñ Omar Gueye moom, ngir ñu dugg ci waxtaan bi dëgg-dëgg, ni ma koy faral di waxe rek, mel na mag la woon ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, jaay léppam jënde ko ak taalibe. Sëriñ Omar Gueye moomu, ngir ñu waxtaane ko, kon dañuy tàmbalee ci ay way juróom, ndax it xamle gu mën a doon xamle nit ki fu mu bawoo dana tax xañ na ñu bari xam mooy kan ci wàllu ay wayjur. Way juróom wu góor mi ngi tudd sëriñ Maxtaar Mbay Gueye, sëriñ Maxtaar Gueye, waaye ñu koy wax sëriñ Maxtaar Mbay Gueye mooy way juróom wu góor. Sëriñ Maxtaar moom yi di doomi Moodu Gueye Anta Wëlu. Way juróom wu jigéen di soxna Anta Nguna Gueye. Soxna Anta Nguna moom way juróom mooy sëriñ Màkke Birama Xaadi mi ngeen di dégg. Kon ci tënk rek loolu doy na ñu xam ne ñii ñooy way juróom, waaye ñi ci des ñooy ay maamam. Kon mu bokk fu baax, bokk it foo xam ne niti alxuraan lañ. Dana leer ci biir waxtaan wi ne bi muy ñëw ci sëriñ bi lu bari ci njàngam noppi na, waaye sëriñ Tuubaa ci boppam la kenn xamul lu mu li sëñ Musaa Ka doon wax naan wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, loolaay sëriñ Tuubaa. Looloo waral kon sëriñ bi bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa def na wooteem bu réy boobu ca Mbàkke Kajoor, wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma naa sensé méthode bi sëñ Tuubaa yoroon, moo nekkoon méthode jàngale, moom la yoroon ci jamono sëñ Mor Anta Sali. Bi nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali jóge na fi ci 1300, mu am ndigal nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne ko léegi na nga sensé méthode bi nga yoroon, te léegi nga yar njaboot gi ci yitte mu yitte woo yàlla, waaye nga yar leen ci himma ju kawe kawe. Loolee nag moo indi mag ñi nga xam ne ñoom la ñu xamoon bu njëkk, jàpp nañ ne àgg ci yàlla ci am njàng rek lañ ko mën a jaare, te ñu gis ne kat doxin wa yeex na. Bi sëñ Tuubaa waxee système bii, sëñ Omar Gueye ci la bàyyee lépp lum jàppoon ñëw ànd ak sëriñ Tuubaa foofu ca Mbàkke Kajoor. Kon dañuy wax ne ci membre fondateur yoonu murid la bokk, ndax état bu Mbàkke Kajoor yàggul, sëñ Tuubaa dafa fa lu man 3 at daal di fa jóge. Kon ci biir 3 at yooyu fa la sëriñ Omar Gueye jaayanteeg moom ca Mbàkke Kajoor, jaayante goo xam ne mooy jébbal ko léppam, amatul ak tànn ci boppam, amatul ak bëgg ci boppam. Loolu jural na ko sax bi nga xamee ne dem na sax ba fi mu bawoo woon, dem na ba war a donn dëkk ba, ay way juróom jóge fa, mu dem ba bokk ca ña mag war a donn dëkk ba, dafa gàntal ne du dellu, moom dafay wéy ànd ak Sëriñ Touba, kilifteef ga keneen yore ko. Kon loolu day wane ne moom ba mu xasee jaayante rek ci la fàtte lépp. Waaye bi nga xamee ne ànd na ak sëriñ bi, la ko dale ci Mbàkke Kajoor ba mën ngaa wax gànnaar, lépp mi ngi ci sëriñ bi, muy état bu Mbàkke Kajoor, état bu Mbàkke Bawal, état bu Daaru Salaam, ba ci état bu Touba ci boppam. Ba ni sëriñ bi jugee fi nag dem ci liggéey bi boobu mu bàyyi koog maam Cerno Ibrahima Faati, moom la ko sëriñ Touba booleeloon, mu ànd ak moom, jege woon ko lool, waaye it àndoon ak moom ngir li ko sëriñ bi boole ak moom, musta juyoo it ak maam Cerno Ibrahima Faati. Bi ni sëriñ bi dellusiwaatee, sëriñ bi moom sëriñ Omar Gueye bokk na ca ñañ tànnoon ngir ñu dem teeru ji sëriñ bi. Waaye jeneen cër bi gën a rëy bi nga xam ne it sunu boroom moo dogal sëriñ Omar Gueye am cër boobu, mooy Cheikhul Khadim bi mu tukkee ci gannaawam la Cheikh Amadou Bachir gane jamono. Nga xam ne kon bi muy gane jamono sëñ Touba nekku fi, waaye bi mu delsee léegi mu war a gis nag Cheikh Amadou Bachir moom kan moo ko wanaleeg sëñ Touba, Serigne Omar Gueye moom la sëñ Touba woolu yónni ko ngir mu dem jëlee ko Cheikh Amadou Bachir. Loolu bu ñu demee ci mbind Serigne Moussa Ka danañ fekk sëñ Moussa Ka di wax ne moo jëli woon Serigne Bassirou Kokki ci ndigalul Cheikh Bamba doon a shakki. Loolu sëñ Touba moo ko jagleel loolu, ndax ñi fi nekkoon ci ay mag bari nañ, waaye sax magi sëñ Basiiru yi nekk fi ñëpp, waaye sëñ Touba ba muy yónni ku ko andil Serigne Bachir, Serigne Omar Gueye la tànn yónni ko mu dem jëleli ko. Kon loolu nekk am mbégte mu rëy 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 muy wanale ko ak doomam jooji di Cheikh Amadou Bachir, ba nem dikkee lam ko laaj fan nga toll ak ya ca topp yëpp. Waaye beneen xusuusiya bi nga xam ne sëñ Omar Gueye am na ko mooy fii mu dëkk ci Touba. Man ngaa wax ne li wër jumaay Touba, sëñ Omar Gueye kenn ku ko ci gën a jege jumaa ji amut, ndax geneen kër goo fi gis rek kër la gu sosu gannaaw sëñ Touba bi mu fi jógee. Waaye kër gi nga xam ne jamonoy sëñ Touba la fi nekk ci li wër jumaa ji, man nga ne mooy kër sëñ Omar Gueye yii. Fii nii ci sama ndeyjoor ci kër sëñ Touba gi fi la nekk sëñ Omar Gueye nekkoon, néegu boppam fii la nekkoon, bokk ci biir kër gi. Te kër gi sëñ Touba ci boppam moo ko jox ndigal mu sanc ko. Boo ko doon xool ci ati tubaab yi ci à peu près da nga naan mu ngi nekk ay jamonoy 1912. Kon kër gi ëpp na 100 at yoo xam ne mooy bañ ko sancee ba léegi.
Sëñ Omar Gueye sanc ko ci ndigalu sëñ Touba. Bi nga xamee ne sëñ Touba daana jël mag ñi di leen génne dëkk bi, maanaam di leen sancloo yeneeni dëkk ngir ñu xaw a sori Touba, moom dafa waxoon sëriñ Omar Gueye mu dëkk Touba, mu dëkk fii uuf fi nga xam ne fi la barabu kër sëñ bi ne, muy fii nga xam ne fi lañ denc sëriñ bi. Foofu la fi sëñ bi nekkoon, fi barab bi mu nekkoon foofu la nekkoon. Sëriñ Omar Gueye féete woon ko gannaaw, dëkk fii mu dëkk ca 1912, néegu boppam nekkoon fii ci kër sëñ Touba gi, fii nii ci sama wetu ndeyjoor. Kon loolu it ak jagle la goo xam ne it néew nañu ko am ci sëriñ bi, néew na lool. Bi nga xamee ne sëriñ bi jox na ko ndigal mu dëkk fi, moom bokkul woon ci ñi féete ñi dem njaare wala ñi fa féete, ndax lan? Daa am ndigalul dëkk fi, daa am ndigalul toog fi. Ndigal loolu moo taxoon mu toog bi ba fii it la génne àdduna. Waaye ndigal loolu it daanaka booleeg léeg-léeg di dem di siyaare ji sëriñ bi. Ci nett li danañ wax ne sëñ Tuubaa ci boppam mus na ko wax ne ko day Omar, nit day dana jóge Tuubaa di ñëw di jàmm ba may jàmm sant ak moom di ko laaj naka dëkk ba, waaye du xam lu mu may wax ndax jàmmat di ma jàmbat aw mar mu métti. Waaye Omar, na nga da ngeen na ngeen xam ne da ngeen dem ba ndox ma di daw dawaan ci seen wuntu kër ya. Loolu sëñ Tuubaa waxoon ak sëñ Omar Gueye. La nga xam ne mooy firndeel ne loolu mooy waxi nitu yàlla. Tey tuyau central bi gën a rëy Touba buntu ko sëñ Omar Gueye la jaar. Te loolu ba ko sëñ Touba ndax kenn xamul kañ la boobu, kenn xalaatul woon ne Touba danañ dem ba mu amum ndox muñ man di naan. Ndax sëñ bi laa dégg nañ ci ay nettaleem daana wax ne bu ñu musaana ki sax kuy sebet dañuy daw di ko sexetoo ngir bëgg bu sebetee pare ñu may ko ndox mi mu naan. Sëñ Touba doon wax loolu ca jamono booba. Tey ñu dem ba tuyau central bi nga xam ne moo gën a mag mi ngi jaar ci buntu ko sëñ Omar Gueye bii. Waaye daana ko wax it ne ko yéex a ñëw Touba de Omar, xam nga lu muy waral la mooy sa puj sori penc ma. Loolu ñëpp gis nañ ko, mooy Touba moom loo fi gën a yéex a dëkk rek di gën a sori, di gën a sori li tax ñuy wax Touba. Loo fi gën a yéex a dëkk di gën a sori Touba. Waaye ci jagle yi nga xam ne am na ko, Cheikh Salih Mbacke wax nañu ne sëñ Touba bi muy nekk gànnaar dafa amoon béréb boo xam ne ku dul sëriñ Omar Gueye mayu la nga fekk ko fa. Loolu sëñ Salih Mbacke ci moo ko wax ci làmmiñam. Bi muy sëñ Touba nekk gànnaar dafa amoon béréb boo xam ne bu fa musaana dugg, mennum sëriñ Omar Gueye képp la jox autorisation mu fekk ko fa, ngir xañ na yum daan waxtaan ak moom, waaye yum daan diisoo ak moom. Waaye beneen ba mooy sëñ Touba ci boppam doyloo woon sëñ Omar Gueye ci mbiri biir këram. Xañ na day am yoo xam ne mënoo ci dugg en 100%, waaye mbiri biir këram yu baree bari sëñ Omar Gueye la sëñ Touba daan sant mu lijjanti ko. Bari na ci mag ñoo xam ne seeni soxna sëñ Omar Gueye ko dox lijjanti ko ba mu sotti, ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne mënuñoo tudd tur yi, waaye lu ama am la, lu wér a wér la, te ñi ko xam xam nañ ko. Loola li muy tekki mooy am na fu ko sëriñ Touba tegoon. Demoon na sax bañ daan ko wooye musaafir ca gànnaar. Li ko sababoon it mooy sëñ Touba da ko doyloo woon lool ci ay yónneen yu bari yu mu daan yónnee ci ay kilifa. Sëñ Omar Gueye daan tànn yónni ko. Beneen bi, Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci bi muy nettali gaali sëñ Touba yi nga xam ne moom la sëriñ bi suuloon fii ci Daarul Mannaan, te yàlla dogaloon kër ga lakkoon ba mag ñu bari amoon ca jaaxle, ba sëñ bi bis mu ne leen de gaal yi làq naa ko fu yàq aggut. Bi sëñ Touba soxlaa gaal yi, sëñ Omar Gueye la woolu, boole ko ak 32 mag, yónni leen gaal yooyu ne leen andil leen ma ko, ba noppi ne leen bu gaal yi laal suuf te yegg si woo leen. Te ku ne xam na gaal yi def téere ba fees dell na muy diise, noonu lañ ko yanoo. Loolu sax sëñ Saliou Mbàkke ci boppam nettali nañu ko, noonu lañ ko yanoo ba ak ci Sëriñ Touba. Waaye sëñ Saliou wax na ne gaal ga ca gënoon a diis sëriñ Omar a ko yanu, te sëriñ Omar yi moo njëkk ci sëñ Touba. Keroog bi mu yenni koo gaal gi, kawaru bopp bi dafa deñ ngir diisaayu gaal gi. Moo tax bis bii ñu koy màggal, sëñ Saalihu bi fi ñoom sëñ Ahmadou ak sëñ Koso demee, leeral na leen sëñ Moussa Alima de waxoon nañu ne bis bi nga xam ne moom la leen sëñ Touba yónni woon gaal yi moo toll woon ak 20 fan ci weeru kori. Ci la ñu sëñ Saliou Mbàkke wax ne jël leen bis boobu, fekk la ko jiitu woon bis bi mu génn àdduna rek lañ daan faral bu ñëwee ñu di ko ci ñaanal. Ci lañ soppee bis bi di ko defee bisum 20 fan ci weeru kori. Waaye sëñ Omar Gueye ak dëggoom ci sëñ Touba daa doonoon koo xam ne ku yàlla mayoon kàttanu biti la, ba taxoon bu musaa nekk ci kër sëriñ bi, li ñuy wax li xew léegi muy ruube kër sëriñ seeg yooyu musta am ci kanamu sëriñ Omar Gueye. Ba ci sax tubaab yi ci boppam, fu sëriñ Omar Gueye musaa ne nekk ci biir kër sëriñ Touba moom lépp luñ nar danañ ko bàyyi ba keroog sëriñ Omar Gueye di génn, ndax yàlla mayoon na ko kàttan te gisul ku dul sëñ Touba. Ba yu baree bari dal na ko ci yoo xam ne la ko ko yóbbee mooy bëgg gum bëgg sëñ Touba te bëggul kenn kuy sàggi war may sëriñ Touba. Ba ci Touba gii nga xam ne fii la dëkkoon, bi mu fiy nekk kenn musta ñemee jaar ci diggante këram ak jumaa ji dafa yor sax vélo mu di ci teg bëtam, nit musu koo xalaat.
Bari na tey lu ñu nit ñeme ci Touba gannaawam la, waaye ba mu fiy nekk bu nit musaana gis maam Omar génn ci kër gi jëm ko sëñ Fàllu, dañ naan Omar a ngi ñëw, ñëpp daw tasaaroo dugg seeni kër ba mu jàll, ndax kenn du ko xaar moom ci yoon wi nga nekk ci loo wërta nekk. Loolu nag la muy firndeel mooy sëñ Touba fi mu ko dijoon fu ko doy la, fu mu xam la. Tey la ko fa sëñ Touba taxoon mu dij ko fa mooy mu sàmm dëkk bi, mu sàmm dëkk bi. Ndax nit bu sañcee ab dëkkam ba noppi waxal boppam ne la ma gënoon a bëgg mooy dëkk Touba, sunu borom xañ ma ko muy nattu bi. Ñàkk gi mu fi ñàkk mën a dëkk tax na kam jàpp ne mën na ko fee dëkkal mooy Serigne Omar Gueye, mu dëkkaloo ko fi. Kon day am warugar ci sàmm dëkk bi diirub ak dundam. Serigne Omar Gueye sàmm war may dëkk boobu la nekk. Te sëñ Touba da ko waxoon ne ko na nga def Touba muy sa gétt, nga def alxuraan muy sa wéttal. Ñaari ndénkaan yi sëñ Touba ko dénkoon Serigne Omar Gueye, defal Touba muy sa gétt, nga def alxuraan muy sa wéttal. Touba moom def na ko géttam ba jóge fi. Alxuraan woo alxuraan jooji it ñi ko xam ñëpp nee nañ foo ko musaana gis bu yorul ab téere làmmiñ wa ma ngay tari alxuraan. Moom benn day yorub téere di jàng, wala boog am na ngant ba yoru ko làmmiñ waa ngay jàng alxuraan. Loola it yàlla fay na ko ci ak njabootam. Ñu ci ëpp laa la wax alxuraan moom ni mu mel ci ñoom dafa yéeme. Mu ñoom suñu safaaloo ñi ñoom ñëpp ay jàngalekat lañ, jàngal nañ ay mbooloo ak ñeneen ak ñeneen ci ay sëtam, ñëpp di ay jàngalekat alxuraan, di nekk nit alxuraan. Loola xaj na li tax mu yomb ci kër gi ba alxuraan yomb ba jigéen ñi sax mën nañ koo mokkal, mooy li ko ko sëñ Touba dénkoon. Kon daal cib tënk sëñ Omar Gueye daal ab taalibe la rek, boobu taalibe di taalibe sëñ Touba boo xam ne da koo bëgg ba jeexal takk. Bëggam googu yi nag mu ko bëgg taxoon na moom amatul geneen bëgg. Ba li gën a rëy li nit ñi doon sàkku keroog bi ko sëñ Touba nee Omar sa boroom nee waxal loo bëgg ma defal la ko. Loolu bari na ñoo xam ne tey bu leen ko sëñ Touba laajoon lu ne danañ ko xalaat, waaye moom gisul boppam, dafa fàtte boppam joxañ sëñ Modou Moustapha. Mbirum biir moom xamuñu, waaye mbirum kaw mi mooy lam ko wax mooy na Modou Moustapha jëm kanam. Sëñ Touba laajaat ko ko ne ko Moustapha day li ñu koy fàggul fàggul nañ ko ko ba noppi, wax sa borom nee, te li gën a garaaw mooy sa borom nee waxal loo bëgg ma defal la ko. Loolu dafa garaaw, loolu lu taxaw la, lu ñu assuré la. Waxul sama bopp, mu ne ko Modou Moustapha jëm kanam. Sëñ Touba laaj ko ko ba muy ñetti yoon mu delluwaat ne ko Modou Moustapha jëm kanam. Loolu la sëñ Moussa Kari juñ ca way ne looloo taxoon ba Bamba ne Omar Gueye ñëwal fi man ma faj sa aajo tey tey, mu ne ko Moustapha na def xalifa mooy sama aajo su amee ma dee fa. Kon lii ab cër la bu rëy rëy boo xam ne moom gisul boppam, gisul lenn ni àdduna. Lim gisoon rek mooy sëñ Modou Moustapha moom nag xañ na am na leneen ci mbirum biir moo xam ne mook diggante soxna Aminata Lo, waaye ak cofeel gu mu am ci sëñ Modou Moustapha ak sëñ Touba ci bopp ak njëlbeenam ci ay doomam nattu bi ci yàlla defoon xañ na tax na ba moom lim gisoon mooy bëgg na sëñ Modou Moustapha mii sëñ Touba samp ko ba ëllëg buñ ko gisatul mën a gis sëñ Modou Moustapha, na boobu xañ na am na lu mu gis ci biir. Tax ba léppam rek mu jël ko cëram ak léppam mu jël ko dëxañ ko ci Cheikh Mamadou Moustapha. Loola it ba mu ko defee it teewul ba fi sëñ Touba jóge noonee la topp sëñ Mouhamadou Moustapha, da koo topp ba ni fi sëñ Mouhamadou Moustapha jógee mu toppi ak Cheikh Mamadou Fadil, waaye moom moo fi njëkk jógee Cheikh Mamadou Fadil. Noonu la bëggee woon njabootu sëriñ bi yëpp. Boo demee ci ay doomam ñi ci ëpp sëriñ Touba la leen tudde, waaye sëñ Mouhamadou Moustapha moom it tudde na ko doom, Cheikh Mamadou Bachir tudde na ko doom, Cheikh Mamadou Fadil tudde na ko doom, soxna Aminata Looy tudde na ko doom, soxna Fatima Duma mi way juru sëriñ Basiru tudde na ko doom, soxna Hawa Bousso mi way juru sëriñ Fall tudde na ko doom. Nga xam ne dafa jëlaat lépp it da koo delluwaat ci sëñ Touba. Dafa jëlaat lépp, boo jëloon ay doomam yëpp njabootam la ca génn sëñ Touba kenn nga cee wax la ñaar ñoo xam ne xëy na ay jigéenam la leen tudde, kenn wala ñaar, waaye ñi si des ñëpp nga xam ne ëpp nañ 20, macha allah, ñëpp sëñ Touba ak njabootu sëñ Touba la leen tudde, ñëpp sëñ Touba ak njabootu sëñ Touba la leen tudde, ngir rek cofeel akuk mbëggeel. Noonu la ko séqe woon ak sëñ Fallou, ba sëñ Fallou wax nañu ne saxaloon na moom bi muy nekk xalifa sëñ Touba waxtu wu nekk am na 60 dërëmi nguur yoo xam ne bis bu set daana ko jox sëriñ Omar Gueye. Ba bi mu demee Màkka sax wax nañu ne bi mu delsee dafa laaj ñaata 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 fana fi jàll yooyu fekkiwu ma ko, dafa waññi yëpp jox ko sëñ Omar Gueye, ngir moom dëgg la seen taalibe baay la, waaye nag bu dee ci ay at seen baay la, ndax sëñ Omar Gueye mook li ko sëriñ bi magee ci ay at ci zaahir bariwut, ndax moom ci boppam sëñ Omar Gueye daana wax ci mujjug dundam ne day dund naa lu ëpp 100 at, te bi ñu xoolee mi ngi fi jóge 1959. Boo xoolee kon bu ne dund naa lu ëpp 100 at, kon boo demee ci 1859 ba 1959 day nekk 100 at, te sëñ Tuubaa 1853 la gane jamono. Kon da ngay xool ne kon diggante 5 6 7 diggante boobu la sëriñ Omar Gueye gane àdduna. Kon xam moo sëñ Tuubaa ci ay at Li ko Sëñ Tuubaa di màgge mooy ay 2 at, 3 at. Kon way jur la ci ñoom Cheikh Amadou Moustapha, way jur la ci Cheikh Amadou Fadil, waaye moom xoolu loolu, seen taalibe baay la. Moo taxoon mu leen daan liggéeyal, daan leen liggéeyal comme ni mu daan liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ba ci këram gii Sëriñ Fàllu ci boppam amoon na fi wàccuwaay, amoon na fi néegu boppam. Ba ci njabootam am na ci koo xam ne ci kër Sëñ Omar Gueye gii la ganee àdduna, ci këram gii la ganee àdduna. Mboolem mag ñam bu njëkk bu ñu saana màggal si Touba, kër Sëñ Omar Gueye gii moo nekkoon wàccuwaay. Ba tey jii sax jeexit jooj dafa am. Ba kër Sëñ Omar Gueye gi li muy recevoir ci ay gan ci màggalu Touba, kër Sëñ Touba gi recevoir ko. Ku xam kër Sëñ Omar Gueye dëgg-dëgg, li muy recevoir ci ay gan ci màggal Touba, kër Sëñ Touba gii ñu defee Sëñ Touba laa la recevoir ko. Loolu maa ko wax te lu am la. Loolu nag li ko waral mooy taxawaay ba Sëñ Omar Gueye taxawoon, moom la xalifa yi ko fi nekkal xam. Ba kër gi amul sens interdit, nit fu ne lay jóge ñëw, dañ lay bàyyi nga dugg. Bu waxtu lekk jotee, bu ñu xasee taaj booli, xamuñu ku fi dëkk ku fi dëkkul, ñëpp dañuy lekk rek, fu mu yem ñoo xam ne fa la yem. Kon daal lii ci ab tënk, ndax waxtaan wi léegi timis jot, ñu yamandi foofu di jéggluwaat ñëpp. Lu ci dëng ci noonu la, waaye li ñu waajaloon ëpp na loolu. Ñaari leetar yi ñuy yor nag, benn bi ci Cheikhul Khadim la jóge, moo ko bindoon Sëriñ Omar Gueye, boole ko woon ak menn mbokk taalibeem Sëriñ Abdoulaye Diop leew na. Xam naa wax ko ci arab, wax ko ci wolof du yomb, waaye cib tënk Sëriñ Tuubaa bi dafa tàmbale leetar bi ci alhamdulillahi allasi ja'alakuma muxtaaraani limaxtira lakuma wasalaatu wasalaam ala man lawlaahu lama adri ma bihi ujibakuma famdiya rajeeni kawnakuma naajiyeeni min alxurur fi dunya wal axira wallahu tabaraka wa taala yuxaqiqu rajaakuma wa rajaa kulli man rajaa man rajawtumaahu fi dunya wal axirata. Loolu moo ci gën a yéeme, yu xaqiqu googu mu wax, mu dafa dëggal Sëñ Tuubaa, dafa dëggal fii ne ko yow Sëñ Omar Gueye ak Sëñ Abdoulaye Diop leew na, sunu boroom dana dëggal seen yaakaar, dëggal yaakaar yi ku leen yaakaar ci àddina ak àllaaxira. Lii waxi Sëñ Tuubaa la, moo ko signé, wala xalaa ma naqul wakiil. Lii it sëñ Mouhamadul Fadil moo ko bindoon. Mi ngi tàmbalee leetar bi ci min abarril birri an yasila rajul ahla wuddi abi wa kayfa laa asiluka wala yaxfa alayya baadu ma ayantu wa alimtu bayna cheikhi wa baynaka min al mawadda wal muwasala wa innama katabtu laka an tibi nafsi wa qurrata ayni wa salaam wallahu ala ma naqul wakil. Mu nekk ay leetar yoo xam ne buñ ko doon jàngat, ay leetar yu fees dell ak njariñ la. Benn bi Cheikhul Xadim la jóge, mu bind ko jëme ko ci jëmmam mook Sëñ Abdoulaye Diop leew na, bii jóge ci doomi Cheikhul Xadim di Cheikh Amadou Fadil. Kon ñu taxawlu foofu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëriñ Abdoulahi Guèye, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi. Fees na dell ak njariñ, fees na dell ak xikma ak xam-xam, ndax lépp loo ci wax rek dëppoo naag xam-xam te tegu na ci dëggu, lépp dëggu na, macha allah. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kon dañuy tënk rek ci lu gàtt li nga xam ni sëriñ Abdoulahi doon na ko waxtaane ci jàmbaari islam jooju, jàmbaari Cheikhul Khadim, muy sëriñ Omar Gueye Anta Nguna radiyallahu taala anhu. Sëriñ Abdoulahi xamal nañu taarixam. Mi ngi gane jamono ci atum 1855 wala 1856. Wax ni itam cosaanam, muy yàlla may ko mu feeñ ci askan wu ràññiku ci diine, muy ngéyeenuk Maxtaar, sëriñ Maxtaar Mbay Gueye di way juróomu góor, di doomi Mënun Gueye Anta Wëllu, waa juróomu jigéen di soxna Anta Nguna Gueye, di doomi sëriñ Makka Birama Qaadi. Kon moom yàlla may na ko taharatu mawlid wa sarafu nasab, mu ràññi ko ci askan yoo xam ne ñëpp xam nañ leen. Ku ne xam na sëriñ Makka Barama Xaadi, sëriñ Moussa Ka ënd na ko fa baree bari. Ñëpp xam nañu ngeenu Maxtaar, te askanu ngeen di bokk ci askan yi gën a yàgg ci Sénégal, di askan woo xam ni sant yi gën a yàgg ci Sénégal ci la bokk. Waaye ñëpp ñu xam leen ci njàmbur, ñuy nit ñoo xam nit yi diina lañ, nit yi alxuraan lañ, nit yi xam-xam lañ. Kon sëriñ Omar Gueye Anta Nguna yàlla waajal na ko, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu, suuf su tey mooy génnee gàncax gu baax. Waaye wëlbatiku nag mu ñu jàngal ko xam-xam, gannaaw ba mu jàngi alxuraan ba mokkal ko ba bind ko, ñu jàngal ko xam-xam ba mu géeyu ci fànni xam-xam yépp. Ku ne xam ne ne ëtt ba mu ganee jamono ëttu diina la, daara la. Waaye teewul nag fépp fu mu dégg boroom xam-xam rek jaar na fa laxas ba géeju ci xam-xam. Waaye nag ba mu déggee wooteeb sëriñ bi en 1882, rabbi asaabaka bil himma wala tarbihim bi darsi faqat, muy woote bu rëy boobu nga xam ni sëriñ Tuubaa rek ko mas a wax, képp ko bëgg a àgg ci yàlla ñëwal wéeru ci man.
Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam xamal na ne ma ab rawukaay laa, ab wéeruwaay laa, ab làquwaay laa. Sëriñ Omar Gueye Anta Ngouna bokk ca ña njëkk a jël seen loxo jox ko Sëriñ Touba, jaayanteeg moom foofee ca Mbàkke Kajoor. Ba mu jafee ba mettee, nga xam ne booba jaayante yombul, ca la Sëriñ Omar Gueye Anta Ngouna jaayanteeg Sëriñ Touba ca kuréel bu njëkk ba. Te Alxuraan nee na wa saabixuuna saabixuuna ulaahika al muqarrabuun. Ña jiitu moom xalaa kulli xaalin duñ mën a yem ak ñi nga xam ne dañuy bàyyee ba mu xumb ba neex dañuy doog a ñëw. Loolu mbirum suñ borom la, loolu Yàlla moo ko jagleel ñi jiitu, te loolu feeñ na ci saxaabatu rasul. Ku masaa weranteeg ña jiitu woon wala ña fekk xare Badar sax ci saxaaba yi, da nga gis yéen sallallahu alayhi wasallam ne ah, kooku di ci waa Badar la bokk. Loolu nag day feeñit ci ñooñ sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom ñoom ñëpp jàmbaar lañ, waaye nag ba mu mettee ñu bàyyi woon seen njaboot, bàyyi seen lépp, ñëw ànd ak Sëriñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor. Ñooña ala kulli xaalin danañ làq ay ngëneel, ca ñooña sëñ Omar Gueye Anta Ngouna ca la bokk. Gis nañ itam depuis ba mu jaayanteeg sëriñ bi, moom tàgguwut ak sëriñ bi. Ñu bari dañoo ñëw jaayante def at tarbiya bu gàtt, ñu ñaanal leen ñu dellu, ñi ay at ñi ay weer, waaye sëriñ Omar Gueye Anta Ngouna 1883 ba 1959 tàggoowutoog sëriñ bi ak njabootuk sëriñ bi. Kon moom dafa jox léppam sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor, ca Mbàkke Bawal, Daru Salaam, Touba. Ba sëriñ bi demee gànnaar mu di ko fa fekk, bañ tuddee ko musaafir, nga xam ni bari gu ko sëriñ bi daan yónni yónnent yu bari, di ko jëleloo ay secret, ay mbiri biiram, ay mbir yu baatine, moo tax ñu dem a dem ba tudde ko musaafir. Nga xam ni moom diggante Gànnaar ak Sénégal ñëpp xam nañ ni miinoon na ko, te mu bokk ci ñi nga xam ni fekk nañ sëriñ bi mboolem ci goxi gànnaar yi, muy xumaag, saxwatul maay, sarsara, tunti moxsin, jaraariya. Kon ña sëriñ Tuubaa jagleeloon way wooyee ca lay bokk, muy inal lazina ila sarsara xat xasalo ziyaarati faaraxu daarin aw saara, mu bokk ca ñooña. Wëlbatiku tam bi sëriñ bi ñëwee Ceen Jolof, mu nekk ak moom Ceen Jolof, ba ni sëriñ bi jógee Ceen Jolof dem Njaareem, sëriñ bi nag woo ko jox ko ndigal nag mu nekk Njaareem, mu nekk Touba 1912. Kon ci la sajj këram gi, te booba xam ngeen ni dëkk Touba yombul, ndax ni ko sëñ Abdoulahi waxee, booba jafe-jafe yi bari woon na, ndox mi manqué woon na. Wax nañ ni sax am na ku sëriñ bi mas a laaj ku jógee Touba, sëñ bi laaj na ko na nga def ak Touba sama dëkk ba, ndax jaar nga fa? Mu ne ko jaar naa fa de. Sëñ bi ne ko ci kanam tuuti day sama dëkk booy dana mel ne yetti ndar yuñ këppale. Booba ndar mas na ci joxe misaal, ndax boobu mooy capitale du Sénégal, waaye kooku dafa mel ni am xelam nanguwul loola. Mu ni sëriñ bi ah, loolu de ku gàtt fan du ko fekk. Sëriñ bi ne ku gàtt fan du fekke dara. Wax nañ ñi daa daal di wàccu liggéey. Kon sëriñ Omar Gueye Anta Ngouna moom ci ñi amoon yàqin ne Touba dana mel ni Makka ak Madina ci la bokkoon. Moo tax 1912 bi ko fi sëriñ bi dëlee, jóge fi ba 1959, moom da ngay ñëw fekk ko fi mu dalal la, yaatal la, waaye doone moom fekk. Loolu kon am na loolu xusoosee jagle la, bokk na ci jagle yi mu am tam ci dëkk bi tam, nga xam ne ñu baree bari ci kilifa yi bu ñu masaa wàcc ci moom la ñuy wàcc. Sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Daam Jorloo, mag ñu ñëpp xam nañ leen ni jaar nañ ci moom ak kilifa yu baree bari. Nga xam wàccukaay la woon, nga xam ne ku ñëw Touba fekk ko, waaye mu boole ko nag sàmm war may dëkk bi. Nekkoon koo xam ni dafa daan wormaal Touba, bëgg it ñëpp jox war ma Touba. Wax nañ ni daana yar aw benn wenn yat woo xam da ko daan teg ci kaw mbaggam léeg-léeg doxantoog moom. Boo defee loo wër def rek yar bi dana daal dal sa kaw. Loolu moom mooy yetu zahir wi, bokk nag yetu baatit wi. Nga xam ne moom dëkk bi amu ci woon sogo ci cofeel goo xamante ni amoon na ko ci Touba, waaye nag lépp dafa xam wàccuwaay bi, ndax li waral tukkib géej gi, waral li sëñ Touba daj ne mu daj lépp weesul mooy bëggoon a jot ci Touba. Maqaama mi ne ci Touba ak dara ji nekk Touba rek moo waral lii lépp sëñ bi daj ko. Kon nag kay sàmm war ma jooju, ku ne xam na ni kooko amoon na ab cër. Kon muy jëmm joo xam ne tam noonu la amee ngërëmal sëriñ bi, amee ko ngërëmal Cheikh Mouhamadou Moustapha. Gannaaw sëriñ bi mu jaayante Cheikh Mouhamadou Moustapha, am ngërëmam ba lam faggul Cheikh Mouhamadou Moustapha, loolu rëy na lool. Loo bëgg nga wax ko tey sa borom, sama borom nee na li loo bëgg ma def ko léegi léegi. Loolu ku ne xam ne ni keneen kum doonoon mën ngaa xalaat leneen, waaye lan la wax na Cheikh Moustapha am li mu bëgg, ndax xam na ni bu Cheikh Moustapha amee li mu bëgg, sëñ Touba dana am li mu bëgg, te moom dana am li mu bëgg. Te bëggu Cheikh Moustapha moo tax yoon wi agsi fii, ndax ba Cheikh Moustapha melee ni mu war a mel ba wutu Sëriñ Touba, moo tax sëñ Fallou ne woon sama mag ju baax ja sos na lépp, sof rek a fi des. Kon ka fàgg loola nag, kon dafa liggéey waale xalifa yëpp, liggéeyale wal yoon wépp. Kon sëñ Omar Gueye Anta Ngouna jàpp naa ne yoonu murid wépp amee lañ ko njukkal, ndax la sëñ Touba nag def la mu wax sëñ Touba ñetti yoon, am na lu sëñ bi defoon ci Cheikh Moustapha de, waaye tax na nag sëñ bi am lu mu dollu ci Cheikh Moustapha. Te jub googee nag tegale ba jiitu ka jiitu ba mu jubee nag tegu ci yoon bala jafe woon mu jànkonteeg moom, ku jaar ci yoon woo man lépp mën a nooy. Ba Cheikh Moustapha daan wax yoonu murid day naata Mbàkke mii sax mën na koo jiite, ndax defal boo digle ñu def, boo teree ñu bàyyi. Loola nag sëriñ Omar Gueye Anta Ngouna bokk na ci ña fàgg loola. Kon nag mu doon jàmbaar joo xam ne bu ñu doon waxtaan ci moom du jeex, waaye li sëñ Abdoulaye Gueye wax bari na lool loo xam ni buñ ko doon résumé dana yaatu. Noonu la meloon ci alxuraan, Fonkoon ko lool, daan ko tari, di ko bind, di ko jàng. Noonu itam la meloon ci toppatoo gan ñi ak teral leen. Ba bataaxal yi nga xam ne gis nañu Serigne Touba yónnee na ko mook Serigne Abdoulaye Diop Léona, nga xam ne Serigne Touba dafa leen a tànn wax leen ci wax ju yéeme. Cheikh Mouhamadul Fadil itam bataaxal bii mu ko yónnee, te man gis naa beneen bataaxal boo xam ne itam Serigne Mouhamadul Fadil yónnee na ko, te maa ngi ko ci ay hal muridul ashiq, yow murid bi nga xam ne damaa am cofeel ci yow. Ndax as-shawxu ak am mahaba bokkul, nit ki mën nga ko bëgg rek nii, waaye nag as-shawxu mooy koo xam ne da nga ko bëgg ci sa biir xol. Te bataaxal ba man am naa ko, Cheikh Mouhamadul Fadal ba mu ko cay woo ayyuhal muridul ashiq la ko wax, yow murid bi nga xam ne damaa am cofeel ci yow ba awma sago ci yow. Kon nag kooku jàmbaaloon joo xam ne yal na Yàlla fayal na ko. Mi ngi wàcc ab liggéey 1959, yal na suñu borom dolli ngërëmam, dolli ay leeram, mu doon dund gu barkeel di 100 at yu tegal yoo xam ne lépp ngërëmal Yàlla la, ngërëmal Yonent bi, ngërëmal Serigne Touba, ngërëmal Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon yal na Yàlla fayal na ko te sàmm ak njabootam, yàggal fi Serigne Khadim Gueye mii di ab xalifaam ak mboolem rakkam yu topp ci gannaawam, yàggal fi itam mboolem njabootam gépp muy ahfaad yi di sëti Cheikh Omar Gueye, te sëñ Abdoulahi mii ak sëñ Moustapha Lo mii ñoom itam seen taxawaay ci daayira bii di Touba li Abdin di sëti Cheikh si représenté nañ fa kër ga lool. Ndax moom mii liggéey bi ñu ko yóbbu fii ci kër gi, wax dëgg Yàlla sànq laa koy seereel lenn ci kilifa yi, mën naa leen sëñ Abdoulahi ak sëñ Modou Mbacke Ndiaye mii day élément la yoo xam ne am nañu solo ren lool ci liggéey bi, jàppale nañ lool sëñ Jibril Fall ci restauration boobu. Loolu day wane njàmbaaru sëñ Omar Gueye Antagona, ndax fii nii jamono moom kenn ku ne na sa maam doon doxee rek positif boobee day feeñ ci say sët, ndax ñaanoon nga ko, te loolu feeñ na ba sëñ Modou Amar mii daf ma ci yéem lu baree bari ñu ci waxtaan ci taxawaay bi nga xam ni sëriñ Abdoulahi mi taxaw na ko ci liggéey bi. Kon yéen ñi di ay kilifaam ñi ngi leen koy seereel bu baax a baax. Sëriñ Moustapha Lo mi itam ñi ngi koy ziare bu baax a baax, ndax xam nañ ni kër googu ca la bokk, moo jur waajuram mu jigéen sëriñ Bassirou Lo waajuram moom itam man mii di sama nijaay, ndax sëñ Modou Absa Fall ngi moo jur waajuram mu jigéen, muy bokk goo xam ni macha Allah tam démb bi ñu waxtaanee sëñ Modou Absa rek ñu ngi ciy leeralaale sëriñ Omar Gueye Antunguna bokk gañ bokk ci soxna Absa Gueye ak sëñ Makhtar Gueye. Loolu lépp nag moom la bokk ak mboolem mag ñi fi teew rek, ndax benn cosaan la te wëlbatiku nag bokk bokk gu ëpp doole muy Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Kon yàlla na Yàlla fayal ñu mag ñi te taas ñu seen barke. Ñu ngi taxawlu fii, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa salama tasliman. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di santaat Yàlla bu baax a baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla tawfiix ak sutura su yaatu barke Cheikhul Khadim. Kilifa yi nga xamante ne bii ne ñoo àndoon ak Cheikhul Khadim, seen sët yaa nekk ci kër Serigne Touba gi tey jii di fi liggéey liggéey bu am solo bi. Comme barkeb liggéey boobee moo law ba tey jii rek. Kon bu ko defee njabootuk Serigne Abdoulahi Diané ñi ngi fi, njabootuk Serigne Mor Mbay Cissé, njabootuk Serigne Mor Yacine Silla Cumbuleen, njabootuk Serigne Modou Habsa Fall Ngiij, njabootuk Serigne Modou Fall Absa Kër Matar Binta, njabootuk Serigne Mañang, njabootuk Serigne Dame Lo Isa Njaareem, njabootuk Serigne Mor Ndiaye Tagar, njabootuk Seex Serigne Ibrahima Ndiaye Guy Ndiaye, njabootuk Serigne Ale Aram Lo, njabootuk Serigne Ndongo Dior Amar, njabootuk Serigne Moussa Sey Cey Cey, njabootuk Serigne Mbay Seck Mesre, njabootuk Serigne Mor Kayre, njabootuk Serigne Mor Fa Demba Kan, njabootuk Serigne Babacar Fall Nduuf, njabootuk Serigne Mouhamadul Amin Gueye Firdawsi, njabootuk Serigne Mor Dia Layaabe, njabootuk Cheikh Mo Babou Gueye, njabootuk Serigne Mansour Diaw ak njabootuk Cheikh Adama Gueye ak mboolem mag ña toppoon Serigne Touba rek. Serigne Ibra Dior. Kon nag mag ñaa ngi noonu, nañ àndi woon démb, nañ ànde tey rek. Mag ñaa àndoon démb, sët yi ànd tey. Kon Yàlla nu Yàlla defal tawfiix, defal ñu riddan wa rahmatan wa baraka bi jaay seydil wujud. Waaw, bu ko defee nag sëñ Mad Lamin Gay mu baax ma daa wax naan aljana da ab dëkk la, ab dëkk day am yoon wu fa jëm. Yoonu àjjana mooy di def lu baax, di wax lu baax, ëmbal ñëpp jàmm te sax ca mooy yoonu àjjana. Kon nag Yàlla nu Yàlla defal tawfiix ju yaatoo yaatu. Xam nañ ne tegu nañ ca yoon wa, kon nag buñ góorgóorlu rek mën nañoo tàbbi ca dëkk ba, te am nañ yaqin ne da mën nañoo tàbbi ca dëkk ba it, ndax danañu gàttandu. Ndax alhamdulilahi rabbil alamin, liggéey bi sell na. Yàlla noonu Yàlla defal riddan wa rahmatan wa baraka. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon jërëjëf. Kon li ñuy def rek mooy ñu jox sëriñ Xaadim Guèye, xalifa sëriñ Omar Guèye mi nga xam ne Anta Ngoné mi nga xam ne moom la doon waxtaane léegi. Bu ko defee mu sànni ci ay kàddu, suñ noppee rek incha allah taala ñu ñaan.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, mbokki taalib yëpp, ñoo ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di am xol bu sedd lool nag ci jataay bii nga xam ne tey da ngeen nu cee woo, ci boole nu ci leeral nu leeral ci mbirum Sëriñ Omar Gueye. Liñ ci mën a seere nag noonu, ginnaaw bu nu seere suñ xol bu sedd ba pare, di sant doxin wii ngeen dox te di leen ci ñaanal, ndax yoon wi toll na foo xam ni jàpp nañ ne lii ngeen def bokk na ci li nga xam ni yoon wi mënu ko ñàkk, ndax su fekkente ne mag ñi dem nañu te kenn waxtaane wu leen, yaakaar naa ne bu yàggee waa kër sëriñ bi moom dara du wàññi ko ci ñoom. Waaye ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, tànk yi ngeen taxaw, jàpp naa ne mooy li nga xam ne mooy tax ñu mën a xamante, ndax bari na ci ñoo xam ni bu ngeen deful woon nii mën nañoo réeroo, te Yàlla dogal na mel na ne nañu àndandoo woon ci gannaaw sëñ bi. Fii mu ne kuréel bii ngeen taxawal mel na ne mi ngi yeesalaat loola, ndax ña bokkoon bëgg moom naka jekk ñoom xamoon nañu ni ñuy def ba ànd. Waaye buñ fi jógee nag, bu fekkente ne lii amul, mën naa am njaboot gi mën naa dem ba tasaaroo, nit ki mën naa dem ba dootu xam lam doonoon, ba dugg ci loo xam ne waru caa dugg. Ndax comme nii ngeen ko waxee, Yàlla dogal na Sëriñ Omar moom yëngu-yëngu yu àdduna yi xëy na bokku ci, ndax bëggu ko woon, ndax ko sëriñ bi woo laaj ko wa la nga bëgg, jàpp naa ne bu bëggoon yëngu fam ko waxee rek, kon nëga ni xëy na nun ñi ñëpp am na ci ñoo xam ni buñ leen newut kii doomi sëñ Omar Gueye duñ ko mën a xam, buñ ne kii sëtub sëñ Omar Gueye duñ ko mën a xam. Waaye la ko indi nag mooy loolee sëriñ bi laajoon ko te soxlawu ko, moo tax mu bàyyi ko fi suuf. Waaye it Yàlla baaxe nanu nag ba bi mu fi daataa jóge it tegoon nañu ci ay loxo, ndax kii nga xam ne mooy sama rak, Yàlla dogal na sëñ Abdou Khadir Mbacke la ko féetale woon. Yàlla dogal na maam Thierno mii ma dendal di taawu Alaaji Sëñ Gueye ak sëñ Xaadim mais ñoom ñëpp Yàlla dogal na ci kër Cheikh Moustapha la leen bàyyi woon. Mag gi ma bokkaloon ndey ma ngi ko yóbboon kër sëñ Bassirou, man mii maa ngi woon ci kër sëñ Abdou Lahat, falaa defee li ma war a def lépp, wala falaa amee lu ma war a am lépp. Kon nag di leen sant, di leen gërëm ci leeral gi, ndax sëñ Omar moom Yàlla dogal na sëriñ bi moo ko doyaloon Touba, comme ni ko Abdoulahi waxee. Dafa naa ne bi mu ko fi yebal, dëkk bi du dëkk bu xumb, du dëkk bu neex, waaye ba muy jógee Jolof di dem Njaareem la ko ne demal Touba ni ma fa. Booba ba 1959 sëñ Omar jógewu fi lulul xanaa mu war a doxi soxla wala siyaare ji sëriñ bi Njaareem, bu demee dellu si. Ndax am na mag ñu ma daan dem ci waa barsàq yi, daanañ ma nettali yu baree bari yoo xam ni bu masaa bëgg mu àgg ci sëriñ bi, sëñ Omar la ñuy ñëw wax ko, mu fajaroo fii wuti Njaareem, bu demee leeral ko sëriñ bi. Te booba ay jafe-jafe yu métte métti métti ci lañ nekkoon ci biir dëkk bi. Loolu maam Xarim Mbar mii nettali na ma ko. Loolu nag jàpp naa ne loola mooy li ko fi deeloon, ndax dafa naa ne kër gu am 100 at ak nangam te tuxuwut bëriwul ci Touba. Bi mu fii ne fii jumaa néew fi, penc néew fi, fii ñu toog nii ab àll la woon, da ko daa bay rek. Yooyu man na man tey am na ñoo xam ne boo leen ko doon bëgg a leeral duñ ko mën a xam, ndax nii mu demee tey Yàlla baaxee nañu nag fii nu juddoo woon, suñuy mag juddoo fi ba fii mu toll fi lañ dëkk. Comme ni Abdoulaye wax nii, néegam bi mi ngi nii ci biir kër gii la bokk. Mbedd gordon bii ci gannaaw moo xaaj kër gi, moo tàggale fi néeg bi nekkoon ak fii nu nekk fii mu ne nii. Kon nag loolu ak cant mënu koo rëy. Yàlla dogal na sëriñ bi nag, sëñ Omar moom Mbàkke Kajoor la jébbaloo woon. Ba mu fay demit ma ngi jóge woon ci kër sëñ Maxtaar Gueye mi nga xam ne mooy bàyyi sëñ Mor Alima ak sëñ Moussa Alima. Fa la jàngal Alxuraan ba jóge fa ñëw ci sëriñ bi. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi la jëli sëñ Mor Alima ak sëñ Moussa Alima Gueye mii tey moo leen wamate ci seen kër bàyyi yót leen sëñ Tuubaa. Loolu moom Moo tax ma ne naa ko jàllale ba ngeen xam ni ñooñee ak nun ñi benn lañ, ndax loola moom sëriñ Omar moom la ko Yàlla baaxee, moo leen jële ci seen kër baay jébbal leen sëriñ bi ba fii mu nekk ci këram gi. Fi leen daggaloon sëñ Mor Alima, fi leen dëkkoon fii pharmacie Baye Laat bii nga dégg. Loolu kër sëñ Mor Alima la, sëñ sama baay moo ko daggoon joxoon ko sëñ Mor Alima, moo leen yoroon ci ndaw ba ni ñu doon mu kàllaf. Loolu moom moo tax ma ne naa leen ko jàllaleel ba ngeen xam, ndax itam da ngeen lëkkale te xamante gi day baax. Kon war na ku feeñagul itam ñu delloosi ko ci ngeen ba ngeen xam ñëpp, ndax li ngeen def lu am solo la. Ñoo ngi leen di ñaanal nag li ngeen jublu sëñ Touba sàmmal leen ko ba saytaane bañ ci dugg, dara bañ koy yàq, te lépp loo ci ngërëmul sëriñ bi rek ngeen am ko ci barke sëriñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf sëriñ Abdoulahi, sëriñ Khadim Gueye, xalifa sëriñ Omar Gueye Anta Ngona, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla gën nga ko indi ci leeral ci waxtaan wi nga xam ne moom la sëriñ Abdoulahi Gueye doon def. Di nuyu baax, di sant baax sëriñ Mbacke Fall ci tanixaat yi, waaye di sant baax itam sëriñ Cheikhouna Fall ci kilifa yi nga xamante bi ëtt yi nga xam teew nañ fi, mu lim leen ñëpp par benn. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, di wax ne seen groupe communication fii ci diwaan waxtu wu nekk saa su nekk nii rek la koy ànd ak yéen. Ñoo ngi leen jox nag dig daje suba incha allahu taala ci beneen jotaay ak beneen waxtaan, muy kan moo war def waxtaan boobu, muy oustaz sëriñ Cheikh Bey incha allahu taala. Waaye ñi ngi sant baax na sëriñ Abdou Khadir Gueye teew na ci jotaay bi léegi, bokk ci waa kër sëriñ Omar Gueye. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.